Jërëjëf président Assemblée nationale. Maa ngi sant Yàlla di gërëm Serigne Touba, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa naataango ministre bi nga nekkal, di nuyu sa collaborateur yi nga àndal ak collaboratrices yi. Di am gàcca gu rëy ci journée tey bi, journée bi nga xamante ni mën naa ni bokk na ci deuil national yi nga xamante ni war nañ ko woote ginnaaw loi parrainage, ginnaaw loi bi nga xamante ni indi woon nañ ko fii mu jëm ci leneen loo xamante dafay tax démocratie deltu ginnaaw, ak loi bi nga xamante dafay tax que sénégalais yi ak sénégalaises yi ak ñi nga xam ñooy responsable parti politique yi, ñoom ñëpp ñu maase pour ëllëg ñoom ñëpp ñu nekk maanaam en sursis. Yaakaar naa loi boobu tey, monsieur le ministre de la justice, ma lay laaj tey jii may wax yow, ñii nekk sa ginnaaw nga xam ay techniciens lan, nga xam askan wi rek ndax ñu nekk fi, ñu nekkoon fi jamonooy Madické Niang, am nañu gàcca, waxuñu ko de, mais xam naa ne am nañu kersa, ndax yow mi ñu àndal ci jëf ju ñaaw, jëf ju bon, jëf ji nga xamante ni yaa ngi koy posé chaque jour muy ay acte nga di ko jëme ci li nga xamante ni mooy suñuy loi ak suñuy règlement. Bi nga ñëwee ministre de la justice ba tey amuñu jàmm, amuñu benn yoon boo xamante ni yaa ngi ñëw assemblée indi fi mbégte. Heure boo ñëwee rek gàcc nga ñuy indil ñun député yi ak peuple bi. Yaakaar naa loolu vraiment naqar nañu. Ñi ngi ñaan Macky Sall mu dàq la ci ministère bi, ndax mérité woo ko, mënuloo ko, amuloo xam-xam. Ma lay laaj aussi, nee nga avocat nga, mais est-ce que yow mas nga gagné sax procès? Ban procès nga mas a gagné ak foo gagné woon procès bi? Avocat boo xamante ni déclaration de fonction la, mosuloo gagné benn procès loi. Yaakaar naa tey boo ñëwee fii di indi ay procès loi pour que maanaam bëgg a terroriser askan wi, duñu ko d'accord te duñu ko jàpp ëllëg. Li tax ngeen war a ñëw fii pour assemblée bokk na ci pour que fexe ba nga xamante ni Macky Sall doon troisième mandat. Ma ni loolu du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Ndax boo jëlee si projet loi bi article 45, article 45 boobu li nga xamante ni maanaam moom lay wax pour que ban si parti politique yi, te parti politique yi loi 81 kese moo ko mën a tas. Mais jàpp naa ni tey jii li nga xam moom ngeen bëgg a dugal si biir pour que ëllëg si biir ngeen bëgg a tas parti politique yi, loolu duñ ko d'accord te duñ ko d'accord ëllëg. Boo xoolee tey jii le cas di Ousmane Sonko, am na ko fi wax fii marché bi jàll. Li tax ngeen indi loi bi mooy affaire Ousmane Sonko moo tax ngeen loi bi. Mais am na sama benn collègue député boo xam ne mi ngi bokk ci majorité bi, am Madina Wandi Funda, koo xam waa APR ñoo taal këram, yàq ay biens ki te ba léegi nii waxu leen si dara. Am na ñoo xamante ni tey suñu benn koo xamante si yéen la bokk, muy Fatimatu Ndiaye, ku xam dañ koo rey fële à Pikine, ñu jiin ay responsable APR, ba léegi waxu leen dossier ba dara. Yéen ngeen ñoo bëgg a taqal askan wi, bëgg a sonal peuple bi ci affaire troisième mandat pour Macky Sall sax fi. Lu mu ko jaral dañu ko jaral. Macky Sall c'est une voleur, Macky Sall c'est un arnaqueur, Macky Sall mooy ki nga xamante ne mooy terrorisme bi gën a ngand ci réew mi, te loolu ci accepté pas, duñ ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Monsieur le ministre, na nga xam ni loi bi d'accorduñ si tey, d'accorduñ si ëllëg. Bu ndee jàpp terrorisme bi, yow yaay premier terroriste, Macky Sall mooy deuxième terrorisme. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy lan la war a wax. Loi bi nga ko indi assemblée nationale, man mii di wax ak yow wax naa ni la est-ce que waxtaan nga si ak ñun, ndax en tant que vice-président commission loi ba fii may wax ak yow waxtaan nu see kenn tëju ak Macky Sall. Yow ministre de l'intérieur, ministre forces armées, ministre affaires étrangères, ngeen tëjoo Macky Sall pour indi loi boobu noonu. Bi ngeen di réunion xam na leen fa ay décision yëpp xam nañ ko, mais sas que laa doon leen xaar tey, di leen xaar ëllëg, xam ni loi bi bu ñu ko jàllee fii tamit du ñu ko jàll si peuple bi. Macky Sall wax nañ léegi ñu ngi koy ñaan mu démissionné.
Président, Monsieur le président, kii mënul nekk rapporteur, mënul nekk rapporteur di tontu.
Macky Sall démissionné.
Le rapporteur.
Pare ngeen ah lii dagg seen xol yi, lii tax ngeen di jàpp-jàppi, daañu ko wax tey ndax peuple bee ñu yónni. Ñun dañoo représenter dignement le peuple sénégalais. Askan wee tax ñu ñëw fii. Ñun joxuñu xaalis pour ñu wate loi bi, ñun ko pare pour ñu wate loi bi. Li am solo mooy daan wax pour le peuple. Ñun suñu mandat Macky Sall yoru ko. Macky Sall mi leen yónnee RTS toog birom di leen xool, ñun bokkuñu si loolu. Ma leen di xamal ni Macky Sall mooy le premier tourisme de la Sénégal. Macky Sall li mu bëgg a def kilifa diine mooy du leen écouter, dégg la porte parole yi, dégg la li nga xam ñooy citoyen ordinaire yi. Macky Sall loolu duñ ko d'accord tey, duñ ko d'accord ëllëg. Monsieur le ministre, neel Macky Sall loi bi baaxul tey, baaxul ëllëg.
Te ñu ngi ñaan ñu dàq la ci ministère bi ndax mérito woo ko, xamoo ci xam-xam, yoroo ko. C'est vraiment jërëjëf.